Santé Famille Weer Weerle, Savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, déodorant Malaysia UMO ak seen marque téléphone yu bees yi di Mion ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi ñu ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Coowal faux passeport yi ñuy mbambu ci réew mi, ñaari député yi ñu cey mbambaale, L'Observateur nee nañu déglu nañu kenn ki. Ubbil yéenekaay bi, honorable député Mamadou Sall la. Nee na président bu Assemblée nationale di Moustapha Niasse convoqué na ko démb ci 4 heures ba déglu ko ci coow li. Député Mamadou Sall ne xam na El Hadji Diadji Konté mi ñuy wax, ci benn xaritam bu ñu naan Sadio Dansokho, ci moom la ko xamee. Diadji Konté di leen fréquenté, ñu dem sax ba jàppe ko mag. Mu ne léeg-léeg bu ñu masaana nekk ci travaux ci Assemblée nationale, daan na ñëw di ma abbu sama caabi néeg baa muy abbu Boubacar bi ay caabi néegam ngir man faa dem nuppalu. Daf ñoo gëm la woon ne ci benn cabinet ministre lay liggéey. Député bu Kédougou bi ne li ñuy wax yépp ci mbiri faux passeport diplomatique yi, ci média yi laa ko yëgee ni ko ñëpp yëgee. Nee na bi mu ko yëgee, mbetteel mu rëy la ci amee. Mu ne su ko yoon di justice soxla woon ngir déglu ko, pare na moom député Mamadou Sall ngir ñàkk immunité parlementaire am di mbalaanum kiirlaay ma mu amee ci Assemblée nationale ngir may yoon mu mën a leeral mbir yi, ndax moom leer na ko nàññi ne li ñu koy waxal taqewu ci, laalewu ci. Beneenub député bu ñu taqal ci yëf yi di député Boubacar Biaye bu Sédhiou, L'Observateur nee nañu moom it dégg nañu ko démb ci rajo Futurs Médias muy ragg ab deram. Wax na ni mu xamanteeg waa ji di Alaaji Jaaji Konté. Wax na it mbetteel mi mu amee bi mu déggee aw turam ci coow li. Nee na taqewul, laalewul ci mbiri faux passeport diplomatique yi. Passeport doomam bi ñu ne dañ ko fekk ci loxoy Jaaji Konté, Boubacar Biaye nee na moom ñetti doom la am, te ñetti doomam yi amul kenn ku ci am passeport. Le Quotidien nañu nee na it Jaaji Konté yore sama copie passeport lu mën a nekk la. El Hadji Jaaji Konté ma nekk ci loxoy alkaati yi, Libération nee nañu wax na yu garaaw ci enquête ba. Yëral xët mu njëkk journal bi. Nee na faux passeport diplomatique yi mu doon trafiqué, lu mu ci masaana am, mook député yi mu séqal dil bi ñoo ko doon séddoo, da daan liggéey ak ñoom. Moom waa ji di Jaaji libee nañoo njuuj njaaj ak léexóor ak tappale yi ñu koy toppee. Bi 12e législature bi tàmbalee ca la ko tàmbalee. Yéenekaay bi wax ñu ne réseau bi yamul woon rekk ci ay trafiqué faux passeport diplomatique. Dañu doon régler ay visa Italie, di régler ay visa France, di régler ay visa Allemagne. Ab ordre d'incarcération mi ngi doon gàlle ci ndoddam bu yàgg ba léegi. Ab sëriñam a baax moom Jaaji Konde, waaye kon heure bi mi ngi ko waroon a fekk ca kaso ba. Kii jege lool kaso guddi yi ñu toll, Les Échos nee nañu moo di rappeur bii di Kilifa. Benn tànk më nga ci biir kaso ba, ba ca des ci biti. Démb dem nañu génne ca kaso ba Thierno Amadou Diallo mi ko filmé woon, taaj ko taaj Kilifa, ñu jàkkaarloo, maanaam confrontation. Ca cappaandaw la ci la ñu jëlee tuumay escroquerie di njublang gàll ko ci ndoddal Kilifa. Ba tey jii ci lañ ko war a defeere. Source A nañu tuumay trafic visa teggeeku na ko moom Kilifa, escroquerie la ñu koy toppee. Te sax am na nu mu doon demee. Moom Landing Bessane Seck sekken la doon fanaani, waaye partie civile bi moo bañ lànk kandaare ne du retirer plainte am. Vidéo bi jur lii lépp, Source A ne ñu am nay xibaar yu leen wax ne benn waay bu siiw bu nekk ci réew mi moo ko siiwal. Ginnaaw waxi Kilifa ak Condé ci Sénégal, ñu wax ci waxi Condé ci Guinée. Vox Populi xëy ne di ñu xamal ne coup d'état ba am ci réewum Guinée, njiit réewum Sénégal di Macky Sall mi ngi koy ñaawlu. Rax ci dollit waa CEDEAO jël nañu démb décision suspendre réewum Guinée ci banqaasi CEDEAO yi. Le Quotidien bind ne Macky Sall wax na ci coup d'état ba am ci réewum Guinée ba ñaawlu ko. La Tribune li mu gis ci taxawaayu président Macky Sall ci coup d'état ba am ci Guinée mooy Macky mi ngi jàppale Alpha Condé. Moom président de la République di Macky Sall moom la Sud Quotidien xëye. Ndajam conseil des ministres bi ñu doon def démb, fa la engagé woo engagé gouvernement bi ngir ubbi teg l'école gii di ñëw tege ci yoon, bañ a am benn rëq-rëq, bàyyi ñol-ñol. Njëgu dund gi ak dogal yi ñu ci jël, li ñu santaane ci njëg yi, sant na gouvernement bi ñu taxaw ci temm, def seen kéemtalaay kàttan ba jaaykat yi jëfe njëgu yees yi. Soleil national di dëggal xibaar bi ci xëtamu njëkk, dellu siwaatit ci dogal yi njiit réew mi Macky Sall jël démb ca ndajem conseil des ministres. Nee na na gouvernement bi fexe ba ñu respecté njëgu dund yu yees yi, fexeet ba jaaykat yi génne stegu marchandise yi ñu denc, location bu ser bi ñëpp yi jooy ci réew mi ñu fexe ba régler ko. Lu jëm ci rentrée scolaire bi ak li mu ci santaane moom président, la Sénégal mi ngi ñuy wax ne weer rekk dox suñu digganteeg ubbi teg l'école gi. Macky Sall mi ngi dooleel ñi séq njàng mekk njàngale mi.
NSIA Santé Famille Weer Weerle, Savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, déodorant Malaysia UMO ak seen marque téléphone yu bees yi di Mion ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.